Auzu billahi mina sheytaani rajim.
Mbooloo mi fi daje, Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Niass mu maam Khalifa radiyallahu anhu nee na moo ngi nuyu yéen ñëpp, ku nekk ci sa tur ak ci sa jëmm.
Auzu billahi mina sheytaani rajim.
Gannaaw nuyoo bi, nee na moo ngi muslu ci saytaane, di wax auzu billahi mina saytaani rajim.
Bismillahi rahmaani rahim.
Bismillahi rahmaani rahim.
Gannaaw loolu.
Mu ne gannaaw nuyoo yi ak sant Yàlla, muslu ci saytaane.
Di sant Yàlla.
Nee na moo ngi sant Yàlla bu baax.
Di ko santaat dolli ci li.
Di ko santaat bu baax, dolli ci lim ko doon sant. Nuyu bu baax Sëriñ Muntaxa Basiiru Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te wér.
Maa ngi koy siyaare moom it.
Sëriñ bi ne mu ngi koy siyaar bu baax.
Ñoo bokk.
Sëriñ bi ne ñoo bokk baay.
Ñoo bokk lépp.
Ñoo bokk lépp.
Lislaam bi.
Ñoo bokk lislaam bi.
Lislaam rek moo ñu ñor.
Mu ne lislaam rek moo ñu ñor.
Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke.
Mu ne sëñ Abdou Lahad Mbàkke radiyallahu anhu.
Moo baax ma.
Mu baax ma mi ngeen xam.
Yal na Yàlla yokk leeram.
Mu ne yàlla na Yàlla yokk leeram.
Dafa mos a ñëw nuyu si Alaaji mu ndaw.
Mu ne mos naa ñëw nuyu ci magam di taawab seen baay di Alaaji Abdoulaye Xalifa, ñu koy wax Alaaji mu ndaw.
Oto yi ñëw na dareet.
Mu ne oto yi daal di dikk rek ne dareet.
Ñu ñëw ne ko ah.
Ñu ñëw ne ko ah.
Yow de am nga gan.
Yow de am nga gan.
Mu ne ah, gan ak lan?
Mu ne Alaaji Abdoulaye ne ah, ganuk lan?
Ñu ne ko Abdou Lahad de moo fi ñëw.
Ñu ne ko góor Alaaji Abdou Lahad Mbàkke de moo fi ñëw.
Mu ne mu ñëw te yëgluwuma.
Mu ne muy ñëw te yëgluwuma.
Ah, moom ni ma fekkee.
Mu ne ah, moom ni ma fekkee.
Abdou Lahad ba ñëwee, xam nga lu ma wax?
Mu ne Alaaji Abdou Lahad ba mu ñëwee, xam ngeen lu mu wax?
Sama kër laay ñëw.
Sama kër laay ñëw.
Kuy ñëw sa kër.
Kuy ñëw sa kër nag.
Doo yëglu.
Doo yëglu.
Kon alhamdulilah.
Mu ne kon alhamdulilah.
Maa ngi koy siyaare.
Mu ne mu ngi siyaar sëñ Muntaxa bu baax.
Maa ngi lay ñaanal.
Mu ngi koy ñaanal.
Kontaan naa lool.
Mu ne bëgg na lool.
Jumaa ji moom ci télé rek laa ko.
Mu ne jumaa ji télé rek la ko daan gis.
Waaye tey la Yàlla waxoon.
Waaye Yàlla waxoon na tey dina fi egsi.
Tey jii alhamdulilah.
Mu ne alhamdulilah tey jii.
Dafa am lu mu fi doon dox si.
Mu ne dafa am lu mu doon yitte yu mu doon dox ci biir Dakar.
Aljuma fekk ma fi.
Mu ne aljuma nag fekk ko fi.
Ba defee sama doom ne ma foo jullee ji, ma ne ko nañ dem ca Masaalikul Jinaan.
Mu ne ko doomam ne ko tey jii ajuma ji jege si na, fan ngay jullee ji nag? Mu ne du ma jullee ji fenn fu dul ca kër see Ahmad Bamba muy Masalikul Jinaan.
Loolu mooy tànk yi.
Mu ne luy moo waral tànk yi.
Julli si fi.
Mu julli si fi.
Di sant Yàlla nag.
Di sant Yàlla bu baax.
Ndax mag ñi.
Ndax mag ñi.
Lii lañ fi nekkee woon.
Mu ne lii rekk lañ fi nekkee woon.
Amee seen pusa.
Amee seeni pusa.
Ak seeni wëñ.
Ak seeni wëñ.
Di ñaw.
Di ñaw.
Alaaji Abdoulaye Niass la woon.
Mu ne maam Alhaji Abdoulaye Niass la woon radiyallahu anhu.
Alaaji Malick.
Ak maam Alhaji Malick Sy radiyallahu anhu.
Cheikh Mouhamad Bamba.
Ak Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu.
Ñett ñii.
Mu ne ñett ñii.
Ñooy wosi Sénégal.
Mu ne Sénégal bu doon aw cin, was yi ko téye mooy ñett ñii.
Maam Alaaji.
Maam Alhaji Abdoulaye Niass.
Alaaji Malick.
Maam Alhaji Malick.
Sëriñ Bamba.
Cheikh Ahmad Bamba.
Was yi nag boo leen dëkkërlee.
Mu ne was yi nag boo leen dëkkatlee.
Boo tegee cin.
Boo tegee cin bi.
Mu taxaw.
Mu taxaw.
Ndax ñoom ñett ñooñu.
Mu ne ñett ñii mu lim.
Ñoo tarbiyee réew bi.
Mu ne ñoom ñoo yar waa réew mi, tarbiya leen.
Lislaam bi ñoo ko fi jëmbat.
Mu ne ñoo fi jëmbat lislaam.
Sarqiya def ko ci réew.
Ñoo yéegee nit ñi it tarxiya leen.
Gëm Yàlla ak ragal Yàlla.
Gëm Yàlla ak ragal Yàlla it ñoo ko saxal ci xoli waa réew mi.
Ba tax na Sénégal.
Mu ne ba tax na Sénégal.
Bépp diine boo fi indi.
Mu ne bépp diine boo xam ne nit indi na ko fi.
Duut lislaam.
Duhut lislaam.
Sénégal xool.
Mu ne Sénégal du xool loolu.
Kon ñooñu nañu àndee woon.
Mu ne kon ñooñu nañu àndee woon.
Ndax Tafsir Jalaani boobu nga wax.
Mu ne téere boobu nga tudd di Tafsirul Jalaalayni boobu.
Bàyyi Adama Seen.
Mu ne am na góor gu sell gu ñuy wax doon doomi di bàyyi Adama Seen, di maam Samba Seen.
Maa Samba Seen ca Ndànk.
Ku dëkkoon ca Ndànk Seen.
Nekkoon di fab léppam jox ko Sëriñ Bamba.
Mu ne nekkoon léppam doon taalibe Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu.
Ba Alaaji Abdoulaye Niass ñëwee Sénégal.
Mu ne ba maam Alaaji Abdoulaye Niass ñëwee Sénégal.
Bàyyi ko Bambuk ca Angale ba.
Bàyyee ko Bamba ci angale ba.
Ñëw dëkkal ko Koosi.
Ñëw sanc dëkk bu ñuy wax Koosi.
Mu ubbi fa daara.
Mu ubbi fa daara.
Masamba Caam ma moomu bàyyi Adama Seen.
Mu ne Baye Masamba Seen moomu di bàyyi Adama Seen.
Laxasal maam Alaaji ñëw ci daara.
Laxasal maam Alaaji ñëw ci daara ja.
Te booba loxol Sëriñ Bamba la woon.
Te mu ne booba maam Samba Seen moomu loxoom Cheikh Ahmad Bamba la woon radiyallahu anhu.
Ah, sëriñ bi di ko laajte.
Mu ne sëriñ bi di ko laajte.
Bu njëkk boo génnaan.
Mu ne bu njëkk boo génnaan.
Dañuy wax ne da nga sànku ji.
Mag ñi dañuy wax ne da ngaa sànku ji buñ la gisul.
Ba mu dellu see nag fekk
Mi ne bi mu dellu see nag fekk Cheikh Ahmad Bamba njaareem.
Mu ne ko yow foo ne ci kaw suuf?
Mu waxoon ne ko yow foo nekkoon ci kaw suuf?
Mu ne ko maa nga woon Saalum ci Alaaji Ñas.
Mu ne ko maa ngi woon Saalum ci góor gu ñuy wax Alxaaji Ñas.
Mu ne ko waaw, waaw góor.
Waaw góor.
Ba mu ñetti yoon.
Ba muy ñetti yoon.
Mu ne ko ndax da nga ñibbeen?
Mu ne ndax da nga fa delloom?
Mu ne ko waaw.
Mu ne ko waaw.
Mu ne ko rik.
Mu ne ko rik.
Booy dellu.
Sooy dellu ci Alaaji Ñas.
Jaar fi ma yóbbante la.
Jaar fi ma yóbbante la ci moom.
Ba mu dëppee nag.
Bi mu dëppee nag.
Mu jox ko nag Yàlla ne Jalaalayni.
Si la ko jox téere boobu ñuy wax Jalaalayni.
Ne ko boo demee rik.
Ne ko boo demee rik.
Jox ko Alaaji Ñas.
Jox ko Alaaji Ñas.
Dana neex Yàlla ak yonentam.
Dana neex Yàlla akub yonentam.
Naqari seytaan.
Waaye dina naqari saytaane.
Boo demee jàppal daal.
Mu ne boo demee nag jàppal.
Jàppal a jàpp waay.
Jàppal a jàppuwaay.
Foofu la.
Mu ne foofu la.
Ñett ñii.
Mu ne ñett ñi.
Yàlla dong lañ àndoon.
Mu ne loolu day tegtale ne Yàlla dong lañu àndee woon.
Yàlla rek la ñoroon.
Mu ne Yàlla rekk leen ñoroon.
Yàlla rek lañ sóob nit ñi.
Yàlla rekk it si lañ sóob nit ñi.
Ak yeneen ak yeneen ñu wax.
Ak yeneen yoo xam ne am na relation bu jaar seeni diggante yoo xam ne waxuñu ko.
Te lislaam benn lañ.
Te lislaam benn lañ.
Ñoo bokk alxuraan.
Ñoo bokk alquran.
Ñoo bokk xibla gi.
Ñoo bokk xibla.
Ñoo bokk kaaba gi.
Ñoo bokk kaaba.
Ñoo bokk lu ñu bëgg.
Ñoo bokk lu ñu bëgg.
Kon.
Kon.
Lislaam benn la.
Lislaam benn la.
Moo waral tey.
Moo waral tey.
Ma ñëw.
Mu ñëw.
Julli si fi.
Julli fii.
Di gërëm kii nga xam ne.
Mu ne mu ngi gërëm bu baax imam Lo.
Mi nga xam ne.
Mi nga xam ne.
Tabaarkalla.
Tabaarakallah.
Julli gi tabaarkalla.
Tabaarakallah, xutba gi ak julli gi yépp.
Xutba gi tabaarkalla.
Tabaarakallahu.
Jot na lool.
Jot na lool.
Di ko ñaanal.
Mu ne mu ngi lay ñaanal bu baax fan wu gudd.
Wét ak yaram.
Wér ak yaram.
Ak ci musal ko ci cat nag.
Yal na Yàlla musal la ci cat, musal ñu ci ñun ñëpp.
Ak làmmiñ.
Ak làmmiñ.
Ki nga xam ne nag.
Mu ne si jëwrin Baye Alaaji Makk yu fay mii nga xam ne.
Xam ne liggéey bi yëpp.
Xam ne liggéey bi yëpp.
Yëpp siibar naa ko.
Mu ne li ci jaaroon lépp moom mu ngi ko doon bàyyi xel.
Dara réeruma.
Mu ne daara leeru ko ci.
Dañ koy fondant.
Bi ñuy fondement jumaa ji.
Ba ñuy tabax.
Bañ koy tabax.
Ba muy yegg.
Ba muy yegg.
Ba ñu monti bunt yi.
Ba ñuy monti bunt yi.
Keroog bañ koy dal.
Ba keroog bañ koy daloo. Mu ne daara lépp mu ngi koy siifur.
Di ko ñaanal.
Sëriñ bi ne sëriñ Makk yu sëriñ bi ne mu ngi lay ñaanal bu baax.
Matee nga ko.
Mu ne matee nga ko.
Doonee nga koy.
Doonee nga ko it.
Ndax lañ la dénk.
Mu ne ndax liñ la dénk.
Yàqoo ci dara.
Yàqoo ci dara.
Te ku gis.
Te ku gis.
Est-ce que.
Ne eskay.
Kon alhamdulilah.
Kon alhamdulilah.
Wax ji du bëri.
Mu ne wax ji du bëri.
Wax ji waxee cant la.
Mu ne wax ji yëpp waxi cant Yàlla la.
Waxee kontaan la.
Waxi kontaan la.
Jullite ay morom.
Mu ne jullit bu dajeeg ay moromi jullitam.
Wax ji loolu la.
Mu ne wax ji loolu la.
Di sant nag.
Mu ne moo ngi gërëm bu baax.
Julli gii ñu fi julli.
Julli gii ñu fi julli.
Yàlla na bu mu nekk su mujj.
Mu ne Yàlla bu mu nekk suñu mujj ak ñu fi julli.
Koor gi ñu génnee.
Koor gii ñu génne it.
Maa ngi leen ci ndokkeel.
Sëriñ bi ne mu ngi leen ci ndokkeel bu baax.
Di leen ci ñaanal.
Di leen ñaanal Yàlla yéen ñëpp.
Yàlla na bu mu nekk su mujj.
Yàlla bu mu nekk suñu mujj ak koor.
Da ne ko ay xoor ay
Yàlla nañ ko xoor at yu bëree bëri.
100 at yoo xam ne.
100 at yoo xam ne.
Ñu commencé tey.
Day commencé ren.
Jëm.
Jëm.
Ba ilaa ajali musamman.
Ba dem ba ila ajali musamman.
Yàlla man na.
Sëriñ bi ne loolu Yàlla mën na ko.
Yàlla am na.
Yàlla xam na ko.
Yàlla sañ na.
Yàlla sañ na ko.
Yal na ko Yàlla def.
Yàlla na ko Yàlla def.
Yàlla mi nga xam ne.
Yàlla mi nga xam ne.
Moo bindoo yonent Yàlla Noox.
Moo bindoon yonent Yàlla Nooxun yónni ko.
Mu may ko 1000 at yu manqué 50.
Mu may ko 1000 at yu manqué 50. Mu ne Yàlla moomu moo ngi fi.
Jógu fi.
Jugu fi.
Te du fi jóg.
Te ju fi jug.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Kii ba mu sëlmalee.
Mu ne bu imaam sëlmalee.
Yàlla julli yëpp mat na.
Mu ne julli yëpp man na, Yàlla na Yàlla nangu lépp.
Li ma koy ñaanal.
Mu ne lim lay ñaanal.
Koo jiite rek.
Koo jiite rek.
Boo sëlmalee rek.
Boo sëlmalee rek.
Yàlla nangu.
Yàlla na ko Yàlla nangu. Alhamdulilah. Doomu sëñ Fall.
Waaw, ba tey it.
Waaw, mu ne ba tey it.
Xam nga gumba moom.
Mu ne xam nga gumba.
Moom ñu koy xomar.
Mu ne dañ koy omar rek.
Di ko waxal.
Mu ne sëñ Maam Moor mi fi ne di doomu sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu, sëriñ bi nee ne mu ngi koy beral ngërmande ak nuyoo.
Sëriñ Fallou.
Mu ne sëriñ Fàllu.
Mas naa ko nuyu ji Touba.
Sëriñ bi nee na moom mii mos naa déplacé dem nuyu ju ko Touba.
8 heures laa ñëw ndo Touba.
Mu ne 8 heures la ñëw Touba.
Ba midi.
Ba midi.
Ma soog koo gis.
Mu doog a gis sëriñ Fàllu radiyallahu anhu.
Damaa rang ba ñàkk tooy xepp.
Mu ne keroog nag dafa rang ba ñàkk tooy xepp.
Ba ma ñëwee.
Bi mu ñëwee.
Maa ngi ko fekk mi ngi def nii
Mu ngi fekk mu ngi soxandu.
Nii la soxandoo.
Nii la soxandoo.
Tàllal loxo bi.
Tàllal loxo bi.
Ku ñëw rek teg ci.
Ku ñëw teg ci.
Ñu ba max nga wéy.
Ñi ba max nga wéy.
Ma ci demee ma ñëw.
Mu ne mu ñëw.
May tekki.
Teg loxoom.
Waa ji ne ma baw.
Waa ji puus ko.
Amoon na sama benn taalibe baay boo xam ne.
Mu ne amoon na taalibe maam Xalifa radiyallahu anhu boo xam ne.
Xaritam la woon.
Xaritub sëriñ Fàllu la woon radiyallahu anhu.
Nekkee mu ngi ko gane si.
Ndeke moom itam tombe nag mu ñëw fa.
Mi ngi toog ci
Mu ngi toog ci wetam Ci bopp lal bi.
Dendeek Sëriñ Fallu.
Dend ak Sëriñ Fallou radiyallahu anhu.
Ba ma wàññee ba ma xee.
Mu ne bi ko waa ji buuxee.
Mu ne man téye sama mbubb.
Mu ne taalibe baayam boobu xàmmee ko ci mbooloo mi téye mbubbam.
Ne ma Ñas.
Ne ko Ñas.
Sëriñ Fallu ne ma nekk.
Mu ne Sëriñ Fallou daal di téewaat loxo ba.
Ban Ñas ci Ñas yi?
Mu ne ko yow ban Ñas ci Ñaseen yi?
Ma ne ko man ne Xalifa Ñas mooy sama.
Mu ne ko man de Xalifa Ñas radiyallahu anhu mooy sama baay.
Mooy kekki mu mag mi.
Mu ne ko kooku mooy kekk mu mag mi nag.
Kekki mi.
Mooy kooku mooy kekki mi nag, waaw.
Tëddee ci lal bi.
Mu ne ni mu tëddee ci lal bi.
Mu watatu.
Mu watatuwaat.
Bank tànk yi.
Bank tànk yi.
Ne ma waaw, toogal fii.
Ne ma waaw, toogal fii.
Ma toog ci tànk yi.
Mu toog fi tolloog tànk yi.
Néeg baa ngi fay del.
Mu ne néeg bi booba mu ngi fees dell.
Ñëpp ak ne ma ku ci di ma.
Ñëpp it di ko xool ngir daraja ji ko Yàlla jox.
Waaw, nag ñu naan ah ma di kii xam.
Waaw, ñëpp naan kii daal moom xawma fu mu jugee.
Ba nga ko defee.
Mu ne bi mu ko defee.
Mu def ni bëkk néeg bi.
Mu am ku mu woo di bëkk néeg bi.
Mu déey ko.
Am lu mu ko déey.
Ne ko demal dalal.
Ne ko demal dalal ko.
Mu ñëw.
Mu ñëw.
Yóbbu ma.
Yóbbu ko.
Tabaarkalla.
Tabaarakallah, dalal ko bu baax.
3 fan nag am naa ko fa.
Mu ne nag keroog am na fa 3 fan.
Ma ne ah.
Mu wax ne ah.
Man damaa foog dama ñëw rek dem.
Mu ne man damaa foogoon damay ñëw rek daal di dem.
Ah, waaye baax na.
Waaye baax na.
Xëy na ñeenteel ba.
Ca ñeenteelu fan ba.
Waa ji ne ma sëriñ bi mu ne nga ñëw wuyu.
Sëriñ bi mu woo ko ne ko kaay wuyu sëriñ bi.
Ah, ma it ma ñëw.
Moom itam mu daal di ñëw.
Toogal.
Mu ne ko toogal.
Dees ñibbeem.
De.
Mu ne dees ñibbi.
Dees ñibbeem.
Ma ne ko ah, man de am xar laa, yaa ma yeew.
Mu ne ko man daal am xar laa, yaa ma yeew.
Soo ma yeewee daal.
Soo ma yeewee daal.
Rek ma dem.
Ma daal di dem.
Mu ne def ni poos bi.
Mu daal di def ci poos bi.
Daal di génn benn enveloppe bu am.
Mu ne génn enveloppe bu am solo.
Jox ma ko.
Daal di koy jox.
Waaw, woo leen ma ko amee daamaar ji.
Waaw waaw, woo leen ma ko amee daamaar gi.
Maanaam chauffeur bi.
Chauffeur bi.
Waaw, neel day yóbbu ko gaar ba.
Mu ne ko nel day yóbbu ko gaar ba.
Boo demee nga ñaanal ko billet nag.
Boo demee nga ñaanal ko billet.
Bul ñëw mukk nag.
Bul ñëw mukk.
Te liitul saxaar ba mu départ.
Te riitalu saxaar ba mu départ.
Noonu la ko defee.
Mu ne noonu la ko it la ko kooko defee.
Muy ko baax.
Kon muy sëñ Fallou nit ku baax.
Kon alhamdulilah.
Kon alhamdulilah.
Doomi soxna yi yëpp.
Mu ne doomi soxna yëpp benn lañ.
Montoor yi baax yi ñoo bokk.
Mu ne montur baax yëpp ñoo bokk heure.
Retard yi ñoo bokk.
Montur yi bon itam ñoo bokk retard. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñoo ngi ci ndigalu sëriñ bi. Ñoo ngi lay sant, di la nuyu, di la ziyaare. Duñu ni nag sax di la dalal, ndax koy dalal da dul ñëw këram, te fii sa kër la. Bi nga ñëwee ba léegi fekk fi suñu sëriñ bi, daanaka la leen sëñ Fallou defoon rek la mu la defoon. Yéen ñaar ñii loolu ngeen ñu def, da ngeen ñoo yeew, ndax jataay bi kat yéen a ko mën a yeewi, yéen a ko mën a yëkkati, ndax ki nga fi fekk mooy borom barab bi, fekk fi imaam bi nga xam ni moo ñu doon taxawal léegi julli gi ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Bachir, nga xam ne dafa dem Touba, moom mi mu topp ci moom, sëriñ bi boole leen liggéey bi fii ci barab bi. Ñu nekk feek ñoom ak njabootug sëriñ gi yépp rek, ànd ak ñoom ci liggéey bi nga xam ne bii mooy liggéey bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha liggéeyal diine, liggéeyal ko lislaam, liggéeyal ko maamam. Sa tànk yi nag dalal na suñu xel, wéral na cengit lañ daan dégg ca mag ña, muy loo xam ni dégg rek lañ ci amoon, fekke wuñ ko. Waaye tey boo nekkee ci boppu kër ga, ñuy wax ni suñu maam ju baax jooju a Cheikh Abdoulahi moom nga fa toogal, ñu dégg diggante yu rafet ya amoon ca ñoom, nga ñëw Ndakaaru, jàkka yeeg jumaa yi bari, nga tàmm fii ni ci sa jàkkay maam ji fii ngay ñëw tey ànd ak mbooloo mi julli fi ba pare saafonteeg ñoom ak kàddu yu rafet yu dal xel yi, yu rafet yu tabarkàlle yi nga xam ne yi jóge na ci yow te ngay kilifa. Wane na ni lañu doon dégg ca ñoom lu am la, te it diggante ba nañ ko jàppee woon it sa taxawaay bi ak sa ñëw bii wane na ko. Yàlla def it nga fekk fi kii nga xam ni tey jii mooy suñu kilifa, ndax ni mu demee ci sëriñ bi Ak lii nga xamee ni bii séqoon nga ko ak suñu sëriñ ba di way juróom, day wone ni rek mbir yépp dëppoo na, comme ni nga ko waxee ni lépp benn la. Ñépp ñoo bokk tool bi nga xam ne bi Yàlla moo leen ko dogal. Ku ci ne mu def la jëwriñ ca biir tool ba, ku ci nekk laxasaa yu bëgg bay ko mbay mu rafet, ba bu ëllëgee si biir ki joxe tool bi mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne am na ay jëwriñ yu mat jëwriñ yoo xam ne ku ci ne la mu la dogaloon ca tool ba bay nga ko bayin bu rafet. Sa ñëw bii nag firi na ko. Bég nañ ci lool nag, foo takk ni bég toll na fa rek bég nañ ko. Waaye da nga wone ni jullit nga, danga def li nga xam ne lii mooy wàllu jullit. Xam ni kër yi it biñ koy sàkk di ci def coono yu rëy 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 it, defaluñ ko kenn, defaluñ ko suñuy waajur, defaluñ ko kenn, Yàlla lañ koy defal, te Yàlla moo ko moom. Muy fii nga xam ni fi nga ñëw, ñu lay ciy ñaanal nag ci màggug suñu boroom ak ki nga xam ni moom la ñu yaakaar tey, moom la ñuy yaakaar ëllëg, muy Cheikhul Khadim, Khadimu Rasul, Cheikh Ahmadou Bamba. Yàlla defal la sag bëgg, yàggal la, wéral la, kàttanal la, la nga bëgg a liggéeyal sa maam, liggéeyal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal ko Cheikhna Ahmadou Tidiane, nga def ko ni nga ko bëggee. Am ci pay moo xam ne mii dina ëpp sa njort, dina ëpp sa liggéey. Yàlla borom kàttan la, borom sañ-sañ la, mën na ko, Yàlla na la ko defal. Defal ñu ko ñun ñii nga xam ne it fii la ñu nekk, nekkal fii sa mbokk moomu di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, nga xam ni bii wax dëgg Yàlla sa ñëw gi dina ko neex lool, dina ko neex lool, rafetlu ko lool. Ndax nëga ni démb rek laa déggu ca moom, nëga ni démb rek maa nga fa ak moom, moo ma jiite tàkkusaan. Xam naa ni day occasion sax nag ñu waxaale ko, ndax dafa bëgg nii nga def jullee si fi àjjuma, mu ñëw jullee si fi àjjuma fan yii di ñëw, ndax dafa ñëw bëgg a gane fii ci Ndakaaru 3 fan. Ngan goo xam ni gii kat, ngan gi sax dafay mel ni sax damay ñaan la àjjuma jooja nii nga ñu ko defal tey, nga defal ñu ko bu boobaa, ànd ak sa mbokk moomu. Waaw, ndaxte Kawlax kat ku koy tudd ku ne di tudd Cheikh Mouhamadul Bachir, xam ni ab séddub Kawlax la, ngay kilifa ga ne fa. Kon bon loola tamit ma di la ko ñaan, di la ko xamal. Bu ko defee mu ñëw fii ci jumaa ji julleek ñun àjjuma ba pare nekk fi 3 fan doog a dellu Touba. Loola nag yow yaay primeur bi, ndaxte ñii ma nekkal sax yëgaguñ ko woon. Li nga ñëw nag ak nii ñu bëggee rek moo tax rek ma profité ci waxaale ko mbokku taalibe yi. Xam naa ne dinañ ci def ay waxtaan yu yaatu ak i avant première ak i yëgle, ndax Cheikh Mohamadul Cheikh Sëñ Xaadim mi yëg na ko ba ñoo ngi doon waajal nekk ci ay waajtaay. Moom it mi ngi lay sant li nga ko sant di ko ko ñaanal, yàlla na am, yàlla na ko Yàlla def. Nii la nii moom li nga wax lépp ci moom ak magam ju baax jooju, noonu la ñu mel. Moo taxit sëriñ bi ci mbaaxam ak ci xam loo xam ni ñun xamuñu ko, ci la leen tànne indi leen fi barab bi. Ñu nekk ñu baax a baax, ñu neex a àndal, ñoo xam ne ñii biñ fi nekkee ba léegi li leen fi sëriñ bi sant yaakaare leen ko fi, def nañu ba def li nga xam ne lii moo ëpp suñu njort. Ma la koy seetal sëñ Maamu, di la ko seereel bu baax a baax a baax. Waaw, nga xam ne sa njaboot lañu, waaye tabarkalla ñoo ngi fi niñ fi nekke daal, ba bañuñu kenn bett ñu ñëw fi, ndax ku fi ñëw ku ne dina xam ne la ñu yaakaaroon ci ñoom ba teg leen fi ñoo ngi ci. Kon nag ñas ñoo ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax.